Xam ngeen lu tax? Ndax ci dëgg la toog. Man dama koy déglu, giñ naa ko ci suñu borom bi, dama yéeme, daf may yéem man. Ousmane mën na laa nuyu, reetaan, waxtaan ak yow, waaye bu la woon naree wax dëgg ca mbooloo ma, day toog wax la ko. Te dinaa indi ay vidéo yoo xam ne nii dama leen di tuddal tur. Moom waxul tur de, waaye junj na, waaye ñu ñëpp xamoon nañ ko parce que liiroon nañ ko. Mu tudd tur, wax ay nit, kenn ku nekk ci ñoom mu wax la la nga def. Teewul ne am nag jàmm ak yow, jàmm ak yow am na ko de, amut ak benn problème ak yow. Waaye bu dee ci wàllu askan bi, yow mënoo bokk ak moom lekk, déedéet. Mënoo bokk ak moom di sukkandoo ci même bool, déedéet, ndax yow say loxo setut. Bu doon tey ci jamono jii ñu nekk nii, am na ñoo xam ne duñ ko mës a wax. Xam ngeen lu tax? Ndax tey man su ma demee ba nekk ak nit ak jàmm, rus naa wala du ma bëgg toog askan bi di ma dégg, wala ma toog ci ay nit naan diw def na lii, dama ko koy nëbbal. Comme la imaam Kanté waxoon, nee na la ñoom Macky Sall def nañ koy nëbbu, dañ ko waroon a nëbbu. Ñoom Sonko waruñ ko woon a génnee di ko won peuple bi wala di ko waxe. Loolu mooy fenal ci imaam, ñàkk jom ci imaam mu toog ne la nga xam ne ñoom Macky Sall loolu lañ sàccoon, ñun waruñ ko woon, ñoom Ousmane Sonko waruñ ko woon wax ca kaw nit ñi di ko dégg. Moo tax am na genre nit ñoo xam ne ni suñu réew mi tant que changé wuñ leen du dem. Sonko nag dafa am lu mu am, te li mu am noonu muy mbooloo mi mu am tey, te kenn mësu koo gis ci kaw àdduna. Mbooloo mi ngeen gis tey, man de Mouhamed laa wax, bi ma dalee suivre ba tey, bi ma dalee xool ba tey, bi ma dalee seetaan ba tey, bi ma dalee wër ba tey ci ay mbooloo, mosuma gis mbooloo ma mel nii ci politique Sénégal. Amut ci benn nit, xuma la coalition de, benn nit moo woote, man maa woote la wax. Gis ngeen lu Yàlla maye doomu aadama, lu Yàlla may doomu aadama, nangu ko day doon li gën, ndax boo ko defee sa xol di sedd. Waaye gis nga nit ku nangul ndogal li Yàlla may doomu aadama, sa xol day xëtt, nga xëy dee. Yàlla mi ma tiim xam na ko. Tey li mu am nii, Yàlla ko ko may. Wallahi alazim, li mu am nii Yàlla képp moo ko may, te Yàlla koy dogal. Kon ne nañu nangu dogalu suñu borom bi. Nit sa xol na xëtt, bëggoo doomu aadama bu la neexee, waaye Yàlla mi la sàkk bu dogalee dara ci moom, nangu ko boo bëggee am jàmm. Luñ dogal ci doomu aadama bu nangu ko boo bëggee am jàmm, ndax boo ko deful, wax dëgg Yàlla, wallahi azim, da ngay xëy ne këndëng ca kaw lal ba, ñeneen lu ko rey ndax xol bu bon. Wax ma leen ma rek, yéen ñii di ma seetaan, kan moo ci mës a gis mbooloo mi am tey? Nit koo xam ne nii saa yuy wax, ñi muy ñëkk xalaat mooy famille am. Famille lan? Famille politique mooy lan? Mooy patriote yi. Ñëw leen, waaye ñëw leen ci jàmm. Ñëw leen, waaye nañ dawal ndànk. Boo leen ni ñibbi, ah, wax dëgg Yàlla, ñibbi leen, def leen ndànk, dawal leen ndànk, parce que lépp mi ngi sàmm njabootam. Kooku mooy nag waajur.
Kooku mooy leader. Kooku moo mën a jiite nit, ndax ki gën ci kiy jiite mooy ki nga xam ne nii bu jiitoo dee ko gestu ña nekk ca ginnaawam. Mais ka nga xam ne bu jiitoo, boo leen ko jiitalee, day jiitale di xool ci kanamam, kooku moom mbéj leen bàyyi ko ci ginnaaw, kooku baaxut. Nañ ko sant. Si ngeen kii, ku ko jàpp jàpp gor. Sonko, ku ko jàpp jàpp gor. Ku ko jàpp jàpp nit ku baax. Ku ko jàpp jàpp père de famille. Ku ko jàpp jàpp politicien bi nga xam ne nii ñëpp moom la ñu war a nekk ci ginnaawam jàppale ko. Kii mooy nit ku baax, ku bëgg réewam. Yàlla mi ma tiim xam na ko. Tey boo déggee ci kàddoom mi, ma teg ko, ma wax leen ne dafa junj waaye waxut. Ma wax leen kan lay waxal par benn benn. Tey balaa ñoo ñëw ci loolu, déglu leen rek ci wax bi muy wax ci dette cachée bi. Te APR benn wax na dëgg. Gis nga réew boo ci nekkee, ñu jox la ko, nga yaakaar ne yow dong nga fi nekk, te yow li ngay def kenn du ko xam. Nga jël xaalis ba di lekk jëmale suba. Yow ba nga fay toog, bi nga fiy toog, waxoo woon ñu lii di leem-leemi bañ jox la réew mi. Xaalis bu ñëw nga jox say doom muy séddale ay milliards, say njaboot ay milliards, ka bokk ci yow ay milliards, ñii naataan dale jëmale suba. Moo tax APR bii ñoom waruñoo toog ci benn plateau. Ma ne waa APR amul benn plateau télévision bu ñu war a toogati. Yàlla mi ma tiim xam na ko. Ndax sàcc, nit ku bon, ñii sax reykatu ay nit lañ. Man ci man ñii ay reykatu nit lañ, wallahi azim. Ndax rey nañ nit ñi ñuy seeta, ñuy gis ñëpp di teg seeni bët. Waaye tamit rey nañu nit mooy lan? Tey alalu réew mi nit ñi ci war a fee faju, am nañu dee ndax ñoo lekk alalu réew mi. Ñoo xam ne dañoo xiifoon, wax dëgg Yàlla, ñu waroon jël alal ba def ko ci ñoom. Ñooñu tey ñi dee, ñoom ñoo leen rey parce que ñoo lekk leneen la nga xam ne ni ca askan bi la waroon a dem. Ay reykatu nit lañ waa APR. Te gis nga réew moo xam ne ni parti ba reykatu nit la, wut a exister.
Pour ñu fay xaalis bi nga xam ne mooy bor bi ñu nëbboon. Lii la ñu fi Macky Sall bàyyi, lii la ñu fi APR bàyyi. Ñooñu tey, est-ce que am nañu war nañ leen bàyyi ñu ne ci réew mi di lappi lappi ak di wax?
Mukk.
Parti bii dañ ko waroon tas parce que parti criminel la.
Bu yàgg.
Amatuñu seen place fi.
Barke Sëñ Babacar Sy.
Décret la ñu war a jël tas parti bii.
Bu yàgg.
Parce que amuñu place seen Sénégal.
Gis nga li mu wax nii muy dëgg, wallahi asim. Parce que gis nga nit am na ñoo xam ne nii bu ñu toogee tey la askan bi waroon a lekk, ñi lekk ko ni ko fuuxtoo. Ñooñu dañ leen a war a jël tëj leen ci kaso bi ñoom ñëpp, ndax ay reykatu nit lañ. Tas rek. Te dama bëgg yéen ñëpp awaa APR ku waxate rek ngeen ne ko tas rek. Waa APR moom seen parti bi na tudd tas rek. APR bis ni ki tey seen parti bi tuddul APR. Tas rek, tas rek, TSR, tas rek, wallahi azim, tas rek. Parce que du parti bu baax. A nañ ko remplacer T, maa la ko wax. P nañ ko remplacer S. Gis nga seen R boobu nañ ko remplacer, nañ ko ci bàyyi, buñ ko ci génnee muy R. Tas rek, TSR. Duñ ay nit ñu baax, xat moo leen gën. Ngeen baal ma, APR képp ku ci bokkoon déggoo li ma la ñi gis ñi fa nekk ñëpp ña ca bari, parce que nit ñoo xam ne nii seen xalaatuñ woon réew mi, seen njaboot ak lan lañ mën a def ba jël réew mi dugal ko ci guuta dem seen yoon. Moo tax Macky Sall lan la def? Gis nga bi mu ne cëpp ci bi mu xamee ne perte na réew mi, benn fan defu ko, ay waxtu defu ko ci këram. Nga xam ne kii mooy xaj.
Ngeen baal ma. Man bu doon may gis nga, bu doon Sonko moo doon président de la République, Macky Sall du génn réew mi. Sëñ bi, kaay toogal xaaral, di nga dem de, waaye toogal xaar, dafa am lu ñuy lijjanti. Waaye moom xam na njombe mi mu def. Gis nga ab sàcc bu sàccee du gis nga booy ànd ak moom muy jubal fa nga sàccoon, du bëgg a dugg, day wax nañ jaar beneen yoon. Moo tax mu génn réew ma. Waxtu defu ko ci réew ma. Réew mi nga xam ne moom foofu nga juddoo, foofu nga yaroo, foofu nga ne màggee, foofu nga jàngee, nga toog gouverner ba ñu wàccee la, nga waroon dem sa kër noppalu. Nga ne déedéet, tegal leen ma avion bi, na avion bi di rouler ci aéroport ba. Lan la def? Xaar ba nga xam ne nii fi mu toll nii joxe na lam jox, mu jubali noonu directement dem aéroport, dem ñibbi. Dem boobu ba léegi ñëwut. Sonko nee na boo ñemee ñëwal, moo gën ngay envoyé ay vocal. Waa APR duñ ay nit ñu baax, duñ ay nit ñu baax. Xoolal ñaata nit lañu rey, ñun ñëpp toog di seetaan. Ñi bëgg parti boobu bëgg toog ci réew mi di continuer. Nañ waxante dëgg. Tey dafa neex te dama bëgg yéen ñëpp ngeen xam ne ni gis nga nit warta fàtte démb. Man bokk naa ci ñuy wax ne nit warta fàtte démb. Gis nga nit buy fàtte démb, barke Serigne Babacar Sy, billahi doo dem. Nit warta fàtte démb, parce que gis nga nit bu demee bay fàtte démb, tey bu neexee rek du baax ci moom. Nit dafa war di fàttaliku lan moo ko daloon démb. Bu koy di fàttaliku rek, lu bari balaa mu ciy dugal tànkam da koy xalaataat. Te bu jàkkaarloog nit ki, li muy njëkk def mooy ne ah, kii de mooy kan. Waaye nit boo fàttalikoo, boo fàttee démb nag, ku jàkkaarloog yow mu defoon loolu ñaaw, da nga koy jàppee ab xarit. Muy erreur bu mag a mag a mag. Ndax gis nga ki la bañ démb mënu laa bëgg tey, c'est impossible. Billahi, nit ku la bañ démb ak loo mën a def mënu laa bëgg. Bu mu neex mukk nag nga fàtte loolu. Nit ki nga xam ne nii tey bu la gisee rey la ak sa butitam yi la yemale, rey la la bëgg. Tey sa lépp neex ci yow nga toog, ndax fi mu toll nii la nga doon la la daloon démb ca bun xataal, tey nekkatoo ca, yaa ngi ca toog ca hôtel yu neex ya, yaa ngi lekk, yaa ngi naan. Fàtte nga démb xiifoon nga, te kala ko xañoon jox la ko nga lekk, kala ko xañoon ka téye woon lekk ba ne la am téel café baa ngi nii, waaye doo ko naan, nga mar lool. Tey nga am ay café yu bari, fàtte nag kala ko xañoon démb. Boo jàkkaarloog moom bëgg koo def xarit, ma xam ne yow doo dem. Moo tax waa APR mënuñoo dem, mënuñoo bokk ak ñun. Waa APR duñ ay nit ñu baax ak ku ñu mën a doon. Bu ñu leem leemal di wax wax ju neex wala ñu farak ñun ba ngeen bëgg doon ak xarit ak ñoom, duñu ay nit ñu baax. Waa APR duñ ay nit ñu baax. Ku fa mas a nekk mësoo nekk nit ku baax. Tey nag dafa neex, dafa neex de ba ñëpp di wax waxu coalition. Suba nag lu jara sóoraale la. Benn merci, lu jara sóoraale la. Donc nag dama bëgg ngeen xam ne benn mbir, APR mi seen parti bi tas rek la tudd léegi. APR bis ni ki tey tuddatul APR, tas rek la dëkk la tudd. Ñun ñëpp nañuy bind APR amatul APR, tas rek, TSR, tas rek APR. Parce que gis nga li Ousmane Sonko wax fii, ñun ñëpp nañ ko déglu. Ci am ñoo xam ne dañoo nekk ci biir di def yoo xam ne nii du noonu. Mu tudd tur, mu tuddul tur de, mais mu wax nit ñi dégg kan la. Déglu leen, parce que ba mu koy wax.
Ay politiciens yu raté complètement di essayer def récupération de votre victoire. Nee nañu temps yi ñun la ñuy booleeg askan wi ne ñun vengeance lañu bëgg a def. Vengeance, kuy def vengeance doo dem ci tribunaux yi.
Déedéet, te wax na wax ju am solo.
Vengeance, dama bëgg ñu déglu bu baax. Vengeance, xam nga kan moo koy def? Li Ousmane Sonko wax, man Mohamed, su ma demee ba ne vengeance ci kenn laa koy def ci nit, mooy am na lu ma ko jàppal, am na lu ma def. Vengeance, booy dem ba koy def doomu aadama, booy dem bay wax vengeance, mooy nit ki am na lu mu def ba pare, nga yow nga bëgg fayu. Loolu mooy vengeance. Kon moom la mu wax sax xamu ko. Moom Abdourahmane Diouf dinaa fekk bu mag nag. Abdourahmane Diouf, mënoo bañ Sonko démb ne bëgg nga ko tey. Te gis nga nit bu am xel, lu ko daloon daaw, bu ko toogee dal ko ren, mu toog xippi bëtam bëgg cee duggaat, ma xam ne ab dof la. Te yow ab dof nga. Dof dëgg mooy mu toog xaar ba élection yi di des 2 fan, nga toog di wax ak Ousmane Sonko, lu nekk nga yàq ko ko ci élection ya, mu bàyyi leen ba élection yi ne suba la, mu tàkkal leen benn yoon yéen ñëpp. Fi mu toll nii da nga am dara, amoo dara. Ba nga demee fu mu toll nii, ab defe naa Pape Djibril Fall sax moo la ëppale, nga yàqule. Seen parti bi dara amu ko, seen parti ba dara amu ko. Ci dernière minute la la tàkkale. Loolu nag nga waroon cee jàng. Loolu foofu nga waroon a jàng ne ah, def leen ndànk, kii am na lu ko Yàlla may. Te loolu képp nekkul ne lam la def, déedéet. Abdourahmane Diouf, jàppal ne tey boo toogee, yow am nga xel te da ngay xalaat. Boo man Mohamed, bu ma toogee ma gis toog nit koo xam ne ni dama koo bañ sama biir xol, ma xam ko, mais ma gis ne ci lu ma dugg ci lu mu dugg ci kaw àdduna rek, Yàlla musul ko ci, Yàlla defal ko ci ndam, kooku damay def ci moom ndànk ak lu ma ko bañ bañ bañ, lu ma bañ doomu aadama. Ma ne ma gis ne doomu aadama bii ma bañ tey, jàpp naa ne tey lii ma kii ma bañ nii, am na loo xam ne nii tey suñ ci continuer, maa ngi koy bañ, maa ngi koy tegal ay pexe, lu nekk maa ngi ciy dugg pour mu bañ a arriver. Mais ma gis ne lu may def lépp mi ngi réussir, mi ngi koy esquiver. Su ma jàddee gauche, mu jàdd droite, su ma ko kojee fii, mu dem fee. Kooku xam na laay def, dama koy bàyyi, dama koy bàyyi, nangu ndogal, xam ne ni kii nag suñ borom bee ko téye. Te gis nga ku suñu borom bi téye, suñu borom bi ki mu téye ba galgal la, téye, kottu la, muur la, ànd ak yow, bu yeboo rek nga bàyyi leen ñu dem. Ndax suñu borom bi, xam nga ku mu kottu téye, booy daaneel ñoom ñaar bu ngay mën a daaneel, te suñu borom kenn mënu koo daaneel. Kon suñu borom bee ko kottu, téel ko boppam, ànd ak moom di wëy. Ku ko bëgg daaneel yaay sànku. Sonko, ma ne képp ku ko bëgg daaneel yaay daanu. Yàlla mi ma tiim xam na ko. Salaatul fatiha laa leen géñal. Merci beaucoup, Mama Camara. Mama Camara nag, foofu damay dagg sama wax ji, ma wax la benn mbir. Bu may laay fati nag, bu fekkee ne bu ma la mayee kaddu nga delloo ma ko, dootuma la ko mayeti. Waaw. Kon bu may live, bu ma may, su ma mayee, ku ma may, ku ma la may, may live, ma lay may rek. Bu ma may, boo ma may rek naa bàyyi di la may, ndax mayuma pour nga delloo, nga jégal ma ko. Sama xarit la, waaye dafa ma tàkkale ko. Kon nag foofu mooy wax ci APR. Non, Abdourahmane Diouf foofu la daanoo. Te ngeen déglu ko bu baax. Tey ñu continuer.
On ne fait pas de vengeance devant les tribunaux. Waaye gars yi, bu dee vengeance am na, vengeance balaa muy am day fekk nit def dara. Kuy wax vengeance rek, dafa fekk nga def dara ba pare. Ñoom waxuñu ni persécution la de, waxuñu acharnement la de, dañu ne vengeance. Alquran ci boppam dafa ne bu la nit defee, am nga sañ-sañ fayu ñu tolloog lim la def.
Mooy dëgg.
Boo baale nag moo gën.
Te kenn dafa baalewut, kenn dafa baalewut.
Dañu ne Abdourahmane Diouf bi ñuy xeex fekkee wut, bi ñuy rey nit ñi mi ngi def campagne am, ñu jël ay nit ñu bari dugal leen ci biir kaso bi, te bi ñuy dugal nit ñi ci kaso bi moom waxu ci. Ba ñu bàyyee nit ñi nag, defal leen ñoom ñëpp liberté, bàyyi leen, dañu doon wax lu tax ñu defal leen liberté. Kon kooku tey bu toogee ne nañu baale, mooy ki nga xam ne nii ay ñoom Abdourahmane Diouf, kooku naa fekk dëgg jàpp ko boo koy wër. Te gis nga nit dafa war a am xel di xalaat. Doomu aadama dafa war a am xel di xalaat. Xel di xalaat mooy lan? Nga xam yow lan nga bëgg. Ki lay jóobu, ki lay yóbbule ci kanam ak ki la nga xam ne dalay tardeel. Man bu ma gisee ay yenn ndaw, bariwuñu sax, ay mbucaa mbucc, ay ñu ndaw, tey ma gis ay ñu ndaw tey toog ne ñoom dañuy ba léegi ñu ngi ci APR. Après daf may jaaxal, dama ne ñii bëgguñu dara seen àdduna, bëgguñu dara seen àdduna. Xam nga fan ngay xamee ne réew mii mi ngi dox? Jéemal de képp ku may seetaan, billaahi maa la ko wax fii, képp ku may seetaan, jëlal sa projet bi nga am, nga structuré ko, def ko muy projet bu baax. Nga bëgg jaay ndox wala nga bëgg ibbi dara, lu mu mën a doon, nga defal sa projet bu baax, nga yóbbu ko fi nga xam ne nii mooy waa FONGIP, nga yóbbu ko fi nga xam ne nii mooy BNDE, nga yóbbu ko fi nga xam ne nii ñoom ñëpp foofu lañ ko war a yóbbu. Billaahi dañ koy étudier, tontu la. Lii man maa la ko wax parce que maa ci am ay nit ñoo xam ne nii defal nañ leen ko, surtout ci Tata Aïda Mbodj. Kon ngeen xam ne réew mi mi ngi dox. Billaahi ak parti boo mën a dox, parti boo mën a bokk, def ko. Ñoom xooluñu ni Mouhamed mi parti bii la bokk, du parti ba dañ lay xoolal, wax la ne la lii ak lii, amal sa registre de commerce, sa NINEA, am sa yenn yi nga am, wallaahi la azim da nga koy am. Buñ la waree jox te mu leer na la yow mii, xool nañ ne xam na ne yow mii réunir nga lépp li nga war a réunir, dañ la koy defal. Dem leen ngeen liggéey, moo gën am ñoo xam ne nii dañoo topp politique bi di fen rek. Foofu nag il faut que ma am foo xam ne nii dinaa fa taxaw. Foofu nag ci waa Pastef la, foofu ci Pastef la. Xam nga lu tax ma wax ko tey? Dama seetaan en direct bi comme ñëpp, dugg ci TikTok bi tey ci suba tey, ma gis benn wax. Xam nga ban wax la? Mooy ay yenn ñuy woowee ay influenceur, ñu toog naan ñun dañoo demoon fi nga xam ne nii moom mooy fañ di. Man dama doon caméra, dama waroon na caméra di war a def filmer, ah ñu tere ñu ko, génnee ñu, waruñu woon génnee ñun ci projet bi lañ bokk, man sama liggéey lii la. Dama ne gis nga nit ci loo bokk danga ko war a defar, waaye bokk waroo bokk ci ñu koy yàq. Te sénégalais li gën a bon ci moom mooy intérêt boppam képp lay seet, lay xool. Tey buñ ko dugaloon moom dong, bàyyi leen foofu ñoom dong, moom dong ñuy dugaloon ko fa, génne ñeneen ñi mu du kaas. Mais comme que génne nañ ko day kaas. Azoura Fall, gis naa ki ma njëkk a gis mu xëcc ko, xaw ma ndax gis ngeen image bi, parce que bi Ousmane Sonko di wax, xam nga lu Azoura def? Dafa pousse tuuti nekk ci wetam. Bu boobaa ñëpp ñu ngi koy gis ci ginnaawam. Lu mu def mooy dama gis man Waly Diouf Bodiang mu jël ko puus ko ne ko demal puusal ne ma gis muy wax ak moom. Lam doon wax nag xaw ma ko, wallaahu alam, waaye ñu ñëpp suñu xel lañ yor. Mu puus ko, bi mu ko puusee nag ci kanam tuuti ma gis benn garde ñëw puus leen ñoom ñëpp na ko génnal, dàq leen. Et c'est vrai, te dama cee d'accord, dama cee d'accord. Am na ñoo xam ne nii fës la ñu bëgg, am na ñoo xam ne nii fës la ñu bëgg. Gis ngeen projet bi yóbbaalewu leen fenn, ay fii ñëpp a xeex, te bu ma leen ko waxee rek ngeen war maa gëm. Am na ñoo xam ne kenn xamu leen ci projet bi, kenn xamu leen ci TikTok bi, kenn xamu leen ci réseaux sociaux yi, wallahi lazim. Mais billahi wallahi li ñuy xeex seen xaalis dem na ca, te Ba léegi kenn déggu leen. Ñii dee nañ ca te kenn xamu leen bis ni ki tey xamu leen. Am na ñoo xam ne ñi ngi woon ca kaso ba, kenn xamu leen, ba léegi déggaatu leen. Am na ñoo xam ne ñàkk nañ ci seen cër, mais ñoo xam ne nii tey tuuti lañ ca def wala lañ ca def ci ay bind la wala ci ay wax rek, ñu commencé ñoom ñëpp kenn ku nekk daal da ngaa war a fës. Kaay ma wax leen ñaari mbir, man mii di wax ak yéen, yéen ñii di ma seetaan ak ñoom ñooñu di def ñoo yem képp. Gis nga Ousmane Sonko mii, ku jàpp ne wallahi azim Ousmane Sonko mii, képp ku jàpp ne muy man ak ñi nekk Pastef ak booy yi nekk fii di wax ne ñoom tamit ci ñoom ñëpp, képp ko ci yaakaar ne ni yow boo waxutul ci Pastef, Pastef day daanu, doon nga sa loxo ci ëkk. Luy dem teg ci sa loxo ànd ak moom dem moo gën. Booy teggi sa loxo ne boo tegu sa loxo du dem, da ngay fen. Ngeen jéggal ma. Sonko balaa ngeen xam dooleem mu toog ne bokkuma ci benn parti, man Sonko képp laa, Sonko seul. Ne nag damaa woote, woote wu ma Pastef de, man maa woote, man Ousmane Sonko, ñëw leen. Barke Serigne Babacar Sy, nga gis loo mës a gis tey. Bu ma leen koy wax nag ngeen yaakaar ne damay wax noonu ndax damaa bëgg Sonko. Déedéet, Sonko mooy looloy dëgg, Yàlla moo dogal loolu. Gis nga bu ko defoon ci beneen doomu aadama, ci Abdourahmane Diouf, bu ko Yàlla defoon ci moom damay nangu, bëgguma ko de, waaye dama koy nangu ndax ndogalu suñu borom bi la. Ndax damaa jàpp ne ndogalu suñu borom bi képp ku koy xeex sa xol bi de da ngay mujjee dee. Yàllaa ko def ci moom, nañ ko nangu. Ñi déglu fii li mu wax ci li nga xam ne nii adduna bi yëpp ñan noon ci wax, muy pétrole ba gaz ba. Balaa ñoo ñëw ci kim tudd, ma wax leen kan la. Non, kam wax te tuddul turam, ma wax leen kan la. Ca pétrole ak gaz ba ñu bëri dañ tiit, ndax jamono jooju ku koy fàttaliku bindoon na ci livre. Muy kan? Alioune Sall. Muy kan? Ci ñoo xam ne nii Macky Sall ca la bokk, Aly Ngouille Ndiaye ca la bokk. Ñu jël loolu nëbb. Moo tax Yàlla lu waay di def ci kaw àdduna na doon lu leer.